Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Diine defe naa li ñu dégg démb sëñ Moustapha Sy wax ko, wax ji mu wax Ousmane Sonko, mi ngi koy jéem a tooñ. Tooñ faaw foofu la may njëkk wax mooy sant Yàlla, alhamdulilah lay wax, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ndax fan yii bi ma gisee Ousmane Sonko di dem ci kër yi diine yi ci gàmmu gi, ndeysaan Dame Fall mi ngi ci groupe bi. Keroog rek la may yónnee benn kii, benn waxtaan bu benn waaye naan comme ma nga jëm Kaolack na dem kër imam Ali Mbata Ndaw. Dama ne ko ah, yónnee naa ko Jibi Gueye Ndiaye de, xaw ma def nañ ko, xaw ma defuñu, xam naa protocole, waaye xam naa même mu fa demul tey dana fa dem, ndax lu jaadu la, lu jaadu la. Loolu moo ma jàppoon ma ne waroon na demit seeti Serigne Moustapha Sy. Loolu moo doon sama xalaat. Du pour sëñ Moustapha de, waaye dafa am njaboot gu ànd sëñ Moustapha te ay Pastef lañ. Yéen ñëpp xam ngeen ne élection yi passé bari na ñoo xam ne sëñ bi candidat am jàppale wuñ ko, dañoo jàppale Sonko mu ci présidentielle yi ak ci local yi. Loola waraloon ma ne te it yàgg naa wax ne leen man day bu ma sañoon, waxuma sax bu ma sañoon, dama leen wax ne Sonko day bu fekkoon ne lii mu bëggal dafa am ñu mu bëgg a àndal ci diine ji, am ñu mu bàyyi, du ma ànd ak moom. Foofu nag nee naa leen bokkuma fa ak Sonko, man am naa sañ-sañ taxawee fi ma neex, waaye Sonko mi bëgg yi fi Sénégalais yi fokk mu wax ak Sénégalais yëpp, loolu laa yàgg a wax. Loola waraloon ma doon yàkkamte ak di ngiiju mu dem fa. Alhamdulilah bi ma wax nag mooy bi alhamdulilah gi nag mooy bi Serigne Moustapha dëggalee na moom Sonko bëggoon na faa ñëw defee ko comme ni mu ko defee ci ñëpp, moom moo ko bañ. Loolu nag maa ngi santaat Yàlla baax a baax, di wax ne Sonko ku Yàlla bëgg la, waaye ku Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Li tax ma wax loolu mbokk yi mooy, mbokk yi, li tax ma wax loolu mooy Sonko dafa am jëmmi jamono ci coalition Yewwi Askan Wi, mu ànd ak Serigne Moustapha, ànd ak waa PUR. Jëf jooju am na ñu baree baree bari ci Tiwaawoon ñu mu naqari woon, parce que dañu jàppoon ne Serigne Moustapha comme ni mu ko yàgg defee, def naa xeex fenn ni dem day ñëw di diir mbagg xalifa bi. Sonko yor parti, yor parti, ñu bari topp ko, muy dem di lënkalu Serigne Moustapha Sy, ñu bari naqarlu ko, ñu bari naqarlu ko. Man mii wax naa ci ba tey la ma man pour Sonko na leeral, ñu bari def ko. Sonko Yàlla def mu dem ba jëmmi jamono mu leeral ba mu leer naññi, ma ngi ko defee Tiwaawan. Bu defe naa keroog mooy bi muy wax di génne micro RTS bi, Sonko daal di wax leeral foo ne leen ñu baree may waxal, ñu baree may wax ci ànd gi ma ànd Sëñ Moustapha, waaye nañu xam ne du mbirum diine, mbirum politique la. Moom coalition lañ def mu Yewwi Askan Wi, mu yor partem bokk ci, ñu bokk ci, lii lañ ànd ak moom. Lii la Sonko wala ko, wallahi lii la Sonko wax, Tiwaawan la ko waxee, Tiwaawan la ko wax pour tontu ñi nga xam ne dañ doon jéem a wax ne Sonko dafa ñëw mel ne kuy ànd ak sëñ Moustapha. Loolu am ñu mu naqari woon, Sonko leeral ko ne leen politique rek a ñu boole, waaye du mbirum diine. Nii la ko waxee, na ngeen déglu ci waxtaan wi nga xam ne ci ma ngi ko defee ak Tiwaawan, Tiwaawan la ko defee. Kon Sonko noonu la konni di rafetal mbir mi ba Yàlla dogal mu am jafe-jafe. Bi mu amee jafe-jafe mu def ni ñëpp def nag. Sëñ Moustapha dégg naa mu naan da ko doon jàppale, mais fan la mujje? Loolu amul. Xanaa nun dañu fàtte bi muy taxawee di wax ne di tuumaal Sonko, parce que bu leen fàtte ne taxaw na fii ñëpp di ko dégg Sonko feebar, feebar boo xam ne Sonko leeral na ko. Feebaru Sonko lan la? Téye nañ ko mu ne du lekk. Li tax du lekk mooy grève de la faim lay def ba ñu ci ba dee. Lim bëgg mooy lii Macky Sall bëgg ci àtte nañ ko du am, ndax li tax du am mooy feeg médecin yi Sonko lekkul ba tane duñ ko jébbal Macky Sall, duñ ko jébbal justice bi. Loolu la bëgg wax, donte justice bi ñooy Macky Sall, ndax lañ daan ne Macky lañ ko def la woon. Sonko ne lekkut, ñàkk lekk googu moo ko juraloon problème ba ngeen gis bis Ismaïla Madior Fall génn taxaw ne Sonko ñi ngi naan ndékki lu ay ndékki na, ñu ne ko ndékki mun a kafe. Loola nee naa leen fii keroog la Madior Fall bëggoon, waxoon ko gars yi dañoo bañ, dañu bëggoon ñu mu docteur yi ci boppam ñoo doon def loolu. Xam nga ñoo ko doon def, wala ñu jox ko benn cartel rek boo xam ne day ñëw woo, parce que boo nee diw lekk la da nga naan ah.
Bi ñu xëyee jox nañ ko nangam, jox nañ ko nangam, jox nañ ko nangam. Noonu mooy carte la clinique bi, li ci nekk noonu lay demee. Maanaam boo xëyee li nga ndékkee dañ la koy bind. Boo lekkee pomme ñu ne lekk na pomme, boo naanee orange, loo ne loo lekk mburu ñu ne bind ko ci, bind ko joxo. Madior Fall amu ko keroog, moo taxawal boppam, parce que bi mu ko waxee médecin, médecin nag amul ndax lekkut. Madior Fall dem ca RTS daal di wax ne ah kay ndékki na, ñu ne ko ndékki, mu ne café, parce que loolu la ma naan wax. Xam ngeen ne café rek def naa kenn du ko ndékkee. Kon Serigne Moustapha ci jamono jooju, mbokk yi, ma ne leen Serigne Moustapha jamono jooju li mu def mooy taxaw publiquement ne Sonko day tappale, ne Sonko day tappale, day tappale la wax, feebarul, day tappale. Lii la wax keroog, def naa ñëpp a ngoy dégg. Yëmu ci mu tudd médecin bi Khalifa Ndiaye mi ko yoroon, ne carrément li may wax ci moom moo ma ko wax. Nga xam ne xawoon naa sànq te du médecin bi, ndax ke gis na bi da ko wax rek ay fan la génn, dañ ko welo welo la yor, dañ ko doon rey. Moom Khalifa Ndiaye moom dañ ko doon rey ngir aw lamiñam ak waxam, ndax ñu bari xamuñu woon mbir mi ni mu demee. Bi mu waxee loolu dafa indi risque yax ci Khalifa Ndiaye moom. Nga xam ne Khalifa moom nga xam ne moo yoroon, moo doon médecin bi yoroon Sonko. Te loolu lan moo ci mujj xew? Sonko mujj na leeral bi Sonko génnee ne leen man sama stratégie woon, parce que man feebar bi ma feebar mooy ñàkk lekk la woon. Waaye su ma lekkul kay duñ ma yóbbu fenn, parce que damaa feebar, lekkuma. Feebar bi ko daloon mooy ñàkk lekk. Bu lekkee kay wax dëgg Yàlla am kattan, ñu atte ji ko. Léegi nag mu ne moom du lekk, loolu defe naa leeral na ko boppam. Waaye nii la sëñ Moustapha def loola ba mu koy def, état bi la doon jàppale ak di sar Sonko. Waaye yi mu ca xëyaat na fii, xëyaat na fii laa wax, tëkku ko ak gàmmu. Defe naa gàmmu daaw jeex wala daaw tëkku na ko fi, ne ko local yi maa ngi xaar ba local, tëkkoon na ko fi. Di wax ne tëkku nag moom lu mu yàgg a def la, lu man la it nag. Léegi nag li nga xam ne wax na ko ci bokkam, du ma ci wax lu bari, ndax damay wax ne moom boo ko dalee, boo ko xoolee li ko dalee ci bokkam, te yàgg naa ko wax du tey, li ko dale ak ci bokkam mooy dafa bokk ak ñu ko gën. Loolooy wax ji. Nit boo bokkee ñu la gën, da ngay defee ne lu ne nga leen di wax. Ñoom it ndeysaan ñu wane rek ñu ngëne rek, lu ne mu leen koy wax, lu ne mu leen koy wax. Dégg naa ci wax ji nag mi ngi tudd Maam Abdou, ma ne ah Maam Abdou de xam naa bu déggee yi fa mu nekk dana jaaxle, ndax bu muy dund de baat bu rafet musu koo dégg ci yow. Maam Abdou si da baax musul dégg baat bu rafet ci moom. Loolu mu defe naa ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam. Dégg naa it fi leneen, dégg naa it fi leneen, dégg naa ne mi ngi tàgg, nee na tagg yaayam ak baayam, mi ngi tagg yaayam di tagg baayam. Loolu nag ci alxuraan diina da ko bañ, di sellal sa baay wala ngay sellal sa yaay, diina da ko bañ, diina da ko bañ de. Nit du sellal boppam, nit du sellal boppam. Defe naa ci wax ji dem na bay wane ngëneel sax ne daa nekk ngëneel loo xam ne sax baayam sax daa nekk booy xool moom moo ko gën a, parce que dégg ngeen ci wax ji mu mel ne baayam ci boppam am na ko ko wax ne ko bu sañoon day topp sa ginnaaw. Li mu bëgg wax rek mooy ñëpp nañ topp ci ginnaaw. Defe naa ba ci xalifa gi dégg ngeen lim ci wax, dégg ngeen lim ci wax, mi ngi incarné ne mooy xalifa Cheikh. Doon na ma neex nag keneen waxal ko ko, waaye tagg sa baaxul. Su ma ñëwee nag ci yeneen yi nag, waaw, su ma ñëwee nag ci li nga xam ne wax na ko ci Jomaay, di wax ne defe naa lu mel ni mi ngi doog am Sénégal, moom it mi ngi koy doog a def. Defe naa bi mu faloo Sénégal, defe naa daal bi fi mbokkam gaañu gis naa mu jaale ji ko, loolu normal la. Waaye am naa gàmmu Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan nga xam ne buñ naan këri diine yi, Tiwaawan dafa am xalifa bu fa nekk. Jomaay dem seeti xalifa bu ba noppi wàññi ko dem seeti sëñ Moustapha, wala ka nga xam ne day xëccoo xalifa ba fa nekk. Loolu moom mi ngi doog am, mi ngi doog am, musta am Sénégal, musta am, mi ngi doog am. Li ma jàpp ne moo ko waral nag mooy, te moom wax na ko, mooy gëm naa ne balaa yàgg dana dem ci coalition Kiiraay, dana dem ci Jomaay, loolu laa gëm. Te ci waxam it dégg ngeen mu ne yàgg nañoo wax, yàgg nañoo wax. Loolu nag ñu ngi xaar, parce que ñu ngi xaar, ndax bu dee ànd du àndu jàmm, naruñu it jàmm, naruñu dëgg, ndax moom kuy ànd ak moom day fekk rek aha dimi nga ànd ak moom ci lim bëgg. Aha dimi ngeen baal mbokk yi, ma ne leen kuy ànd ak moom ci lim bëgg rek, ci lim bëgg, te loolu feeñ na ci jotaay bi. Ndax magum jëmm di borom kër ngay wax loo xam ne li nga wax intéressé wu ko, arrangé wu ko, nga ne ko fokk da nga gëm li may wax, da nga ko tàccu tàccul, dégg nga muy forcé di naan diw tàccul tàccul ci koo xam ne wóor na ma ne boo waxee moo ko féete mag, parce que su ma jumul kii lay waxal, kii la war a waxal, yaakaar naa su ma jumul.
Bu ko féetewul mag it ay morom lañu, ay morom lañu. Naan ko tàccul. Ak it li may wax, su may wax da ngeen a mel ne àndu leen ci. Yow yaa moom nit ñi. Booy wax lu waxuwul kay nit ñi de patt jàpp seen jàmm, bu ñu la mënta wax noppil. Loolu mooy dëgg. Waaye mi ngi jaay dictateur di leen jéem a dicté naan leen tàccu leen, xam nga kilifa ngaan ko tàccul. Ana jotaayu diine ak tàccu? Xanaa ku nar a torox mooy jotaayu diine ca tàccu. Jotaayu diine ma ne ku cay tàccu ku nar a torox rek a koy def. Maam Abdou ba mu ko defee daf leen a yuuxu ne leen da ngeen a yaradi, kenn yaru fi. Kenn fàttewu loolu. Maam Abdou bi ñuy wax nit ñi tàccu daf leen a yaru leen. Daal ne même man mi taa dal seen kaw. Diine kenn du ci tàccu. Diine waxtaan yi diine di tàccu ku torox rek a koy def. Wala kuy toroxal wala kuy jéem a toroxal diine te diine koo toroxal, ku ko toroxal yaay torox, parce que toroxal diine mooy dajee bu mel ne nit ñi ñëw ngay wax lu ay ball puxi ball puy de ball puy de. Léegi nag ci wax ji dégg ngeen mu ne ngi dal ci meeru Tivaouane, mais meeru Tivaouane daf laa gëmul, gëmu la. Diop Sy lay wax. Ay Diop Sy bu du fa gëmu la, daf laa gëmul. Looloo waral Jomaay di fa ñëw, faalewu la, ñëw fa. Am na ci sañ-sañ, am na sañ-sañ. Dégg naa ni mu koy tëkku, tëkku yi nag dama jàpp ne nam demewoon rek lay demee at. Yàgg naa tëkku, tëkku woon na fi Sonko de, bu leen ko fàtte. Tëkku woon na fi Sonko ah ca local ya, moom la tënku yaa tëkku yaa na ji si Diop Sy. Di wax nag ne Jomaay mi ànd ak moom nag comme xamatu fu mu jëm moo xam, ndax ñàkk xam fu mu jëm su ma juumul te dégg naa ko, xaw ma dëgg laa, maa ngi ko vérifié, nee nañ ma demul Kaolack, demul Kaolack. Loolu nag xamaguma ci lu leer, waaye dama ci gis maahi nu mu tudd doom Baye Niass bi def ci benn vidéo di wane ne Jomaay ñëwu fa, demul Kaolack. Loolu nag bu fekkee lu am la, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye di wax ne daal lii sëñ bi def daal mi ngi menacé nit ñi nag, di wax ay nitam ni leen taxaw leen, lim leen di xabtal ci ay wax lu bon ak defanteeg nangam, kuñ fi saaga wala nga naan nga fayu rek, bu leen mënee baal ni ko Sonko waxee bale. Soo mun ta fay sax dégg naa sax Sonko naan kuñ ci ba saaga sax na nga bale, na nga bale. Waaye dama ne kuñ saaga donte Sonko ko wax ni ko Alxuraan waxe, kuñ ci saaga soo mënee bale nga bale, soo munta bale nga fayu lu tolloog lañ la wax. Loolu Yàlla bañu ko. Fa man i'tada alaykum fa atadu alayhi misli ma atada alaykum, lii la Alxuraan wax. Loolu lay digle ñëpp, ku jalgati sa àq jalgatil àqam. Lii may wax atam dafa am benn presse bu ko bind, ñu xëy dal ci seen kaw, waa ji dañ koo jàpp. Mais lu yéeme ci xew, booy bi demoon di dal ci kaw, parce que keroog bi coow li amee am na benn booy boo xam ne xutuma bu bon dégg coow li daw rek ne day dal ci kaw benn journaliste. Yéen a ngi koy fàttaliku. Yàlla def na ci ëllëg sa dafa damm, dafa damm, dafa damm laa wax. Keroog bi ñuy jàpp booy bi dafa damm, wallahi dafa damm, dafa accident damm. Lu leer laa leen wax, xam naa li ma leen wax parce que xam naa ko. Booy bi daloon ci kaw journal ba bi koy jàpp dafa damm, ndax dafa ci ëllëg sa Yàlla ko natt mu damm bala ñu ko état bee jàpp. Kon nag di wax ne di wax ñëpp nañ jóoglu ci mbaax ak njub ak góorgóorlu. E ca des nag danaa ci àggale léegi beneen sama xalaat.